Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Amaan mbégte loolu toog fi jàkkaarloog yéen comme niñ koy defee rek saa su nekk ci biir Xumbuté Dagana officiel. Ku ñu bëgg a topp rek, da ngay abonné ci page YouTube bi Xumbuté Dagana officiel. Bu ko defee nga mën a topp suñuy waxtaan. Macha Allah, mu ngi noonu. Tey nag dañoo am mbégte lool teewaat fi, ndax lan? Gën a am mbégte ci weeru koor gi. Macha Allah, weer wu màgg, weer wu sell, waaye weer wi gën ci weer yi, weer wi gën ci weer yi. Waaye nag mu am guddi goo xam ne ni guddi gi gën ci guddi yi mi ngi ci biir weeru koor yi. Kon ku ci nekk ci ñun rek war a mën a profité wu bu baax a baax ci weeru promotion bi, comme niñ koy waxee rek, ndax weeru promotion la ci lépp loo doon def ci lu baax rek, boo ko defee benn dañ la koy gën a fulandil. Macha Allah. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax suñu kéem kàttan, suñuy jaamu Yàlla. Lépp luñ doon def benn rek, nañu góorgóorlu gën koo yokk, muy ci julli yi, muy ci naafila yi, muy ci jàng alxuraan yi surtout, ndax weeru alxuraan la, ndax alxuraan ci weeru koor la wàcc. Kon war nañ cee profité wu bu baax a baax a baax, waaye tamit profité wu tamit ci joxe li nga xam ne ni moom la ñu yor. Bu ñu mënee rek di joxe, ndax solidarité boobu dafa baax, di partager li nga am, bokkook say mbokku jullit, ndax joxe tamit am na lu baree bari li muy def ci jullit bi, mën na dugal jullit bi aljanna. Kon joxe dafa baax lool ci jullit, macha Allah. Kon mi ngi noonu. Tey nag dañuy ñëwaat ci fàttalante rek, dinañ ci gën a yaatal incha Allah li koor gi dem, sujet yi di gën a ñëw, ñuy gën a développé, macha Allah, di ko bokk ak yéen, macha Allah. Tey nag dañuy ñëw ci fàttalante, mooy nañuy respecté heure xëdd yi ak heure ndog yi tamit, nañ koy respecté bu baax a baax, ndax des fois nga gis kuy xëdd di xëdd ba si yàgg rek dégg Allahu akbar rek, mu daw ca robinet ba, wala mu daw ca ndaala, wala mu daw ca fa muy naanee rek, daw wuti kaasu ndox rek ne day naan, te alors que ni indi nañ salaatu bi ba pare. Kon ku ci nekk ci ñun rek war ngaa respecté li nga xam ne ni mooy heure bi. Booy xëdd, mën ngaa jël sa téléphone wala looy xoolee heure rek, nga teg ko sa wet, nga xam ne di nga mën a xool heure bi, bàyyi ci xel ba nga xam ne nii jàkka ju du la bett wala leneen ak leneen. Mi ngi noonu, du la bett ba nga xam ne ni dangay jàpp sa koor gi daal di ko yàq ci noonu. Ndax des fois nga dégg ku ne la bu ñu noddee ba bañ ne asalaatu xayru mina nawm, fa lañ war a tant que waxuñu ko, am nga droit naan bu dee dangaa tardé ak yooyu. Ma ni non, nodd nodd la, bu ñu xasee ba nodd rek war ngaa mën a arrêté li nga xam ne ni mooy xëdd bi. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, macha Allah. Xam naa loolu moom séeréer yi ñoo koy def. Ah, ñu encouragé tamit suñu xale yi, surtout nañ leen encouragé ak jamonoy couvre-feu bi nga xam ne benn xale jàngiwul, dinay mën a profité wu tamit ci woor. Nañuy encouragé xale yi, jàngal leen lan mooy woor tamit, loolu dina ci am solo, ñu encouragé leen bu baax a baax. Mi ngi noonu. Beneen bi ci topp tamit, nañuy wàññi li nga xam ne ni mooy temps bi ñuy yàq ci WhatsApp bi. Bu dee WhatsApp bi jàngoo ci, amoo ci yitte bu am farata, lu dul dangay toog rek, ku la yónnee benn vocal nga tontu ko, keneen yónnee la nga tontu ko, jàppoo ko dàqu koor wala jàppoo ko rey temps bi pour rek nga xam ne di nga mën a doo yëg li nga xam ne ni mooy koor gi. Là il faut ñu bàyyi ci xel, ñu bañ a yàq suñu temps ci yoo xam ne ni jaru ko, bañ a yàq suñu temps ci ay film, bañ a yàq suñuy temps ci internet bi. Loo xool bëgg a xool la ca des, bëgg cee yendu la, da nga yàq sa temps. Di nga am koor gaa, mais yaa ngi wàññi say tuyaaba. Soo demoon jël sa kurus def say zikr, boo demoon jël alxuraan jàng, soo demoon toog naafila, soo demoon def loo xam ne nii dina la gën a rapproché ak sa borom, loolu boo doon gën. Ñi nga xam mënuñu jàng instant bi, dañuy am jot, war nañoo mën a ubbi téere yi di jàng, wut usaas di bu leen di jàngal. Boo mënta jàng, nga wut sa kurus ngay def say zikr, loolu tamit dina ci baax. Nañu profité wu le maximum possible ci weer wi pour gën a yokk suñuy tuyaaba. Mais bu ñu toog rek jël téléphone yi def ko ay wéttalukaay, wala toog ci mbedd mi, ku la romb nga wax, koo romb wax laa, dañuy yàq suñu koor. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi ci topp, xam naa fi ñuy tëjee incha Allah, ndax point yu bëri na, mais dañuy jël tuuti rek. Xam naa buñ ñëwaatee ci koor gi dinañ ko gën a yaatal incha Allah. Muy góor comme jigéen, ñi nga xam ne nii daal seen yaram dafa sensible torop, ñoom lu leen yëngal dafay gaaw, yéen a ma gën a xam. Ñooñu nañuy moytandiku bu baax a baax rapprochement yi entre couple, rapprochement yi nga xam ne jëkkër ak jabar dañuy nekk ci biir kër gi. Ak fan yi ni couvre-feu bi amee, jot dafay bari, madame xëyul, monsieur xëyul, ñu nekk ci kër gi, nekk yi dem ci salle bi, kee dem ci néeg bi, pourquoi pas. Ku nekk bu dee mënuñu maintenir seen bopp, Kii dem ci saal bi, kee dem ci néeg. Bu ko defee ñu def éloignement tuuti, ñu moytu rapprochement bi balaa seen koor di yàqu. Ndax ki nga xam ne yaramam dafa gaaw a yëngatu, bu jegee madame rek mën naa yëngatu yàq kooram. Na ko jéem a daw ba ndogu bi jot, ndax entre xëdd ak ndogu yàgg na yàggul. Kon daal nañ ci profité wu bu baax a baax, yokk suñuy tuyaaba, moytu rapprochement bu bëri bi, monsieur ak madame, ah, moytu lépp loo xam ne nii rek dalay yàqal sa koor, nañ ko moytu bu baax a baax. Kon mi ngi noonu, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Xumbuta Dagan officiel la, ñu ngi ziar ñëpp, di bëgge ñëpp, macha Allah. Maa ngi ziar ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax merci yéen ñëpp, macha Allah. Ñi ma souhaité birthday, macha Allah, ak ñi ko souhaité wul ñëpp, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen wax Ramadan mubarak. Ñu yemandi fii rek, incha Allah, ci beneen jotaay lay doon ci biir Xumbuta Dagan officiel. Dinañ ci ñëw ci ba mu gën a yaatu. Ku ci am question tamit, boo ko indee ci en commentaire, incha Allah, bu ñu ko jot bi mayee rek dinañ ci ñëw, incha Allah. Ñu yemandi fii rek ba beneen. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.